Ousmane Sonko mu sell mi, le combat mortel bi nga nekk di woote, combat boobu man ak yow la. Yow nga ne Yewwi Askan Bi, Ousmane, yeewi ma balaa nga yeewu keneen. Après ñu àndandoo man ak yow Yewwi Askan Wi, Yewwi Askan Bi ci otage bi nga leen jàpp, Yewwi Askan bi li nga Yewwi Askan bi ci li nekk di ante seen passé yi, nga Yewwi Askan Bi ci li nga xamante ne ñoom seen doom yi ci lañ dee, seen 14 doom ci lañ dee, ñu mën a xam si seen doom yi au moins ci lañ dee, seen doom yi mën a reposer en paix. Yàlla leen Yàlla xare aljanna. Ousmane, kañ ngay arrêté? Kañ ngay bàyyi? Nga ne kenn du la tëj, ça on verra. Bu fekkee yow yaay président de la République, bu fekkee ne yow yaay justice Sénégal, yow la. Bu fekkee ne loolu la, yow yaay dicté justice Sénégal, ça on le verra. Kenn du la tëj ba dangay dem suite ba te violé, def lu leen neex, juutal ay xale yu ndaw, tëddee leen, def lu leen neex, ne kenn du la tëj. On verra, Ousmane Sonko. Bu fekkee ne duñ la tëj, on verra.
Waa kër Sonko, mën nañu wax ñi nga xamante ne moo di aaw bi ak ñaareel bi, ñu ngi ci kaw. Gis nga moo sol lu bleu li, kenn ki moo sol lu bleu li instant, gis nga muy siñ, daa mel ni bég na, daa mel ni bég na. En tout cas kontaan nañ vraiment, gars yi bég nañ. Alaaji Cheikh fi nga.
Justice pour Adji Sarr, ndax ñun ay jigéen lañu, waruñoo taxaw fii wax ba wàcc te tudduñu Adji Sarr, ndax dañ koo jàpp, néewal ko doole, jàpp doomu jàmbur ji, violé ko, tëddee ko ba yàq yàq deram ci àdduna bi yëpp. Monsieur le ministre, dossier boobu nekk ci table justice. Monsieur le ministre, ñu lay wax loolu, ñun jigéen ñi dañoo soxla dossier boobu ñu yëkkatiwaat ko, wax ko, ndax voté wuñu, criminalisé wuñu viol bi pour rien du tout, criminalisé wuñu viol bi pour rien du tout. Kon monsieur le ministre, il faut que justice def liggéeyam, Adji Sarr ñu delloo ko ay droit, ndax wax dëgg Yàlla, façon bu nekk gis nañ ñu ngi ko koy traité, te mënuñoo jàpp doomu jàmbur, violé ko, def ko li ñu koy def ba pare di taxawaalu ci mbedd mi, di dox comme si rien n'était. Loolu dafa war a jeex. Je vous remercie.
Soyez mobilisés. Le combat s'annonce mortel. Le mot n'est pas de trop.
Famille Ousmane Sonko toutes réunies, ñoom ñu ngi nii di dund mbégte bi ak doomam yi ngeen di seen ci vitre baie vitrée yi plutôt. Ñoom tamit ñu ngi kontaan loolu.
Keroog bi may wax, junj naa ne laaj leen Macky Sall ndax xam na Adji Sarr. Seede bi tey ñëw na, ndax xam na ko moom Macky Sall, ndax recevoir na ko. En tout cas génn na ci gémmiñu Adji Sarr, recevoir na ko, te benn autorité APR moo ko fa yóbbu ci lim leen wax.
Maa ngi waat ci sama bàmmeelu yaay, mosuma gis kuy monsieur le président ñu kii ni président Macky Sall, mosuma ko gis, mosuma ko teg bët. Mawlana Cheikh Ibrahima Niass laa yaakaar. Bu fekkee ne gis naa monsieur le président Macky Sall, bépp xaatim boo xamante xaatim nañ ma ko ci mbir bi, wala bépp liggéey boo xamante ne def nañ ma ko ci mbir bi nga xamante ne mooy sama diggante ak Ousmane Sonko, Yàlla ma Yàlla jël. Te bu fekkee ne gis naa ko, Yàlla tey bu ma fanaan.
Waaye yow, viol moom kan lañ koy def? Viol Adji Raby Sarr, Adji Raby Sarr moomu am jëkkër ba tas ne musuma def rapport sexuel ci lii. Maa ngi leen di gërëm, di leen sant.
Maa ngi wér gu yaram gu mat sëkk. Canceru ma, ah, ci lu ma yëgul, jabetu ma, aw ma insuffisance rénale, aw ma benn xeetu jàngoro. Maa ngi nii, alhamdulilah. Yàlla daf ma nattu ba may nekk gone ba fii ma toll nii, ma ànd ak ay jàngoro yoo xam ne dafa laaj faju.